Res yow ma xiyaam du la mën a res.
Le clip de Daara J Family, donc Daara J, ah, Alaaji Man, Fada Freddy, Ndongo D, donc clip Alam morceau bi nag ndeysaan ak a neexoon. Vraiment te ba léegi dafa neex parce que boo koy xool, def nañu morceau at benn at Youssou Ndour, ah, donc je pense que si ma mémoire est bonne, c'était en 98 99, ah.
Quelque chose comme ça.
Voilà, donc Youssou sax donc doo xool dafa fekk si Youssou ci style am di way, donc pour wan leen ne à quel point vraiment kii dafa tëddoon jaaxana parce que woy na ñëpp, woy nag ñëpp. Il a chanté pour la libération du président Nelson Mandela.
Nelson Mandela, Madiba.
Il a organisé Un méga concert au Sénégal en 1985.
Madiba. Bien sûr.
Je me rappelle très bien. Donc loolu tamit def naa ne ku ko def ku ne te boobu c'était le président Abdou Diouf qui était là. Donc il a réuni tous les Sénégalais pour célébrer quand même. Je pense que ne y a pas plus engagé Que yàgg na ko def, yàgg na engagé.
Que lui. Dëgg la. Loolu la, c'est-à-dire il faut que les Sénégalais également ñoom ñu fàttaliku. Parce que am na yu bëri yoo xamante ne xewoon na ci, dugaloon na ci loxoom. Bu ñu ci dugalee loxoom mooy utiliser sa voix, sa musique pour expliquer, pour peut-être faj affaire yu bari. Mbir yu bari yaakaar naa ni lii nga xamante ne moom la doon tey, yàgg na ko doon, yàgg na, mais côté musique.
Absolument.
Il faut que les gens comprennent que ni des fois, comme ni nga ko waxee, da ngay dem ba ci yàgg nga ne xaaral, am na loo xam ne daf may xaar, il faut ma def ko. Dina ci continuer, du ci continuer, loolu sa loolu moom moo koy xool. Mais actuellement booy xool am na lu bëri loo xamante ne def na ko ci wàllu musique. Boo koy déglu tey du jeex te ni foo ko dugal mu mën faa toog.
Absolument.
Voilà. Donc, c'est
Donc kooku mooy Youssou Ndour. May fàttali ne encore une fois, pour participer, pour ngeen mën a gagner seen carton d'invitation le 21 juin, donc Avec bés bu mag.
Bés bu mag. Bés bu rëy.
Ndeysaan. Da ngeen di envoyer passe PA2S, vous envoyez le tout au 26 600, mais aussi ñuy fàttalee li nga xamante ne nag mooy caabi.
Bànneex.
Caabi bànneex.
Caabi bànneex.
Waaw, caabi bànneex, cey caabi bànneex.
Xam nga Am na ku ne ci ligne bi, jël ko.
88 600 ñu jël, am na ku ne ci Ay ca bismillah, allo, salaamaaleykum.
Allo.
88 628 22 22, allo. Allo, sëñ bi, dégguñu lu bu baax, dafa mel ni mën nga yëkkati sa baat, soo mënee yëkkati sa baat bu baax ñu dégg la.
Allo, allo.
Waaw, soxna si, na nga def?
Maa ngi fi, ça va, alhamdulilah, macha Allah.
Nan nga tudd?
Man maa ngi tudd Fatim.
Fatim, fan nga ñuy woowee?
Maa ngi woote depuis Nouakchott.
Waaw Fatim, le 21 juin doon fête de la musique, sénégalais yëpp di ko feetu, waaye particulièrement bis boobu Youssou Ndour daal di dellu si nag ne bis boobu damay def concert bu mag pour jagleel ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy les mélomanes. Bi nga ko yëgee yow, lu mu la def?
Waaw, ñun kontaan nañ trop ci bis bi. Ñun la depuis ñu Nouakchott parce que duñu mën a ñëw foofu seetaan ko.
Dëgg la.
Mais ñu ngi ñaan daal télévision bi, ñuy seetaan ci télévision bi, di ñaan télé bi ñu defal ñu direct bu baax. Defal ñu daal direct bu leer. Ndax ñu mën ko seetaan bu baax parce que ñun fu ñu nekk dafa sori, duñu mën a ñëw.
Dëgg la.
Loolu rek la ñuy ñaan.
Dëgg la.
Pour ngeen jël ay matuwaay, jël ay dispositions yu baax. Pour ñu mën a seetaan direct yu baax.
Mu leer.
Waaw, loolu la ñu bëgg daal, ñu bëgg ñu defal, waaw, loolu la ñu bëgg, waaw.
Mu mel ni yéen a ngi fii Sénégal daal maanaam.
Waaw, ñu ngi mel ni ñu ngi Sénégal daal, dafa ñu direct boo xam ne dinañ ko mën a suivre bu baax, dinañ ko mën a xool mu bañ a sori.
Loolu moom na ci seen na sa xel dal. Ma ne loolu moom na ci seen.
Daal comme duplex.
Aha.
Waaw, nekk daal comme bañ a nekk comme duplex Balla Gaye ba ak Tapha Tine ba daal, parce que duplex bi seetaan nañ ko bu baax.
Dëgg la.
Am tuuti déception.
Dëgg la.
Waaw, dañoo bëgg nag lu leer daal parce que télé bi mooy sukkali ñëpp. Xaar ma paas ko suma jëkkër.
D'accord, c'est important, dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Allo.
Allo.
Oui, ku baax, na nga def?
Allo, oui.
Ça va bien?
Sant Yàlla, ñu ngi leen di bëgg vraiment.
Kontaan nañu. Tur bi naka la yow?
Ñun sincèrement TFM mooy suñu télé, moom la ñuy bëggee suba ngoon.
Ok, naka foofu Nouakchott?
Bon, ñu ngi nii Nouakchott, c'est bon.
Mbaa tàngul?
Suñu compagnie de.
Ma ne mbaa tàngul foofu?
Non, pas tellement, pas tellement, tàngul noonu, tàngul noonu.
Waaw, looy dolli ci li soxna si wax pour le 21 juin nga xam ne Super Étoile ak Youssou Ndour dañu war a ñëw tëggal gars yi ci bésu fête de la musique, loo ci wax?
Waaw, bon, ñun nag vraiment fierté dëgg lañ ci am parce que man depuis sama enfance Youssou Ndour laa mës di bëggee concert am, mosuma fekk Sénégal.
Ndeysaan.
Ma koy ras jamais de ma vie, concert ñëw ma si fekk Sénégal yëpp. Fekk naa ko et puis fii mos na fa ñëw par le biais du maire de Nouakchott, Hamza.
Fekkee nga
Yaakaar naa ku nekk Nouakchott du ma déglu aussi xam na ko. Ce jour là stade dafa feesoon de telle sorte que Kenn mënu woon sax accéder ci stade bi, mais courant bi dafa feesoon ba.
Mu nekk bés bu rëy.
Vraiment suivre comme il le fallait. Donc ñun moom la ñu bëggee de toutes les façons. Mais nag man de tout li may ñaan ci àdduna, et je le parle du fond de mon cœur. J'aimerais que Youssou vraiment suñu mënoon mu quitter sa gouvernement de rien du tout là. Parce que.
Incha Allah loolu danañ ci bàyyi xel, parce que sooy seet li gën a neex ci li mu wax, ci lu ci jàpp, mooy da ngay gis ne ñun ñëpp ndeysaan 21 juin dañ koy xaar ak doole, parce que dañu bëgg nag bis boobu Youssou bañ leen gën a gore. Soo gisee témoignage yi yëpp, dañuy bañ Youssou gën leen gën a gore. Parce que tamit lu ñu naan da nga yàgg ak nit nga juddu ràññee, mu nekk sa kanam ba tey mi ngi fi. Te ba bés bu nekk aussi bu xëyee rek, mi ngi lay jéem a xool, mi ngi xool nu mu lay bégalee. Defe naa ne kooku benn côté li ñu mën mooy di ko ñaanal mu yàgg fi te wér.
Doguma la sax, mais dafa wax lu am solo, parce que nee na Nouakchott la dëkk, maire bu Nouakchott moo ko fa indi benn année.
Dëgg la.
Nee na mu fees dell stade bi ba ci biti, nee na mu ñëw def fa spectacle bu doy waar ba ñëpp kontaan.
Ndeysaan.
Xam nga loolu rek c'est de l'histoire.
Ndeysaan.
Boo xamante ne ni ñoom duñ ko fàtte benn yoon.
En tout cas l'histoire retiendra, oui.
Comme li nga wax, Nañ ko ñaanal. Nañ ko ñaanal fan ak Parce que man je sais que lépp loo xamante ne askan wi bëgg na ci, da ciy taxaw.
Gudd fan, gudd fan, wér. Incha Allah. Defe naa ne dinañu fàttali numéro téléphone bi au téléspectateur: 88 628 22 22. Salaamaaleykum, allo.
Oh là là, xam naa dina ñëwaat.
Waaw, kooku xam naa da doon seetu, xam naa da doon seetu ñàkkul maquillage bi.
Fàttali leen également ñi nga xamante ne dañuy déglu également RFM, mën ngeen di woote ci émission en direct yi ci 88 628 14 14. En direct également émission yi ngeen di dégg ci Télévision Futurs Médias muy TFM, mën ngeen oote ci 88 628 22 22. Yéen a ko moom plateau bi, yéen a tax du ñu nelaw di ñëw di toog di ci ànd ak yéen. Allo.
Allo, oui.
Ex.
Waaw, allo.
Ku baax, waaw, ñu ngi ziar bu baax.
Waaw, sëñ bi, noo tudd waay ak sant beeg fan nga ñuy woowee? Allo. Waaw, dafa mel ni ndeysaan ni fi mu toll nii seen yaram tàng na. Boo koy xool ndeysaan seen yaram tàng na. Kenn si ñoom mënutul tey sa bopp, parce que ku ci nekk bën nga woote. Naam, Youssou actuellement mi ngi seetaan émission bi, donc xam naa ne ndeysaan témoignage yëpp ça lui va droit absolument, te dana ci xolam la jëm, parce que diggante fans ak artiste dara doxul seen diggante.
Dëgg la.
Buum la rek. Donc vraiment ñuy may fàttali encore une fois que Youssou Ndour a eu des collaborations, donc des partenaires Donc musicaux et cinématographiques.
Des partenaires.
Donc ñi ni gën a ràññee yaa bokk na ci Peter Gabriel. Peter Gabriel de star interplanétaire boo xamante ne bu Youssou jot na collaborer ak moom Ba léegi y a eu aussi Paul Simon, donc ñëpp xam nañ ko aussi.
Ko defee kenn gëmu ko woon.
Y a eu Manu Dibango. Ñëpp bu ñuy wax saxo, moom la ñuy wax en Afrique et partout dans le monde. Et il y a eu aussi Alan Stivell. Donc moom it bokk na ci tamit ñi nga xamante ni Youssou jot na collaborer ak ñoom. Donc côté musique ak côté cinéma.
Côté cinéma.
Donc nga gis ne vraiment ñaar yëpp lu naan audiovisuel. Bu ci nekk jëm na fa def jéego pour que ëllëg génération bii ñëw, bu ñu ñëw agsi rek dana fekk am na liggéey bu ñu jot a def.
Am na fi histoire boo xamante ne tegal na leen ko. C'est important, comme ni ma ko waxee léegi, wàllu musique lañ ko gën a ràññee, sopp ko nag ba pare mu jël musique bi defu ci dara lu ñaaw. Témoin gars yi di ko témoigner lu rafet Sénégal, àdduna, Afrique ak fépp ci àdduna si foo mën di dem. Benn waay wax na ma ko, xam nga Japon dafa sori. Nee na boo ko waxee kan nga xam Sénégal, ci biir bato ba ñu nekkoon defoon nañ ni sax ke amul sax ku ñu xam Sénégal mënu Youssou Ndour.
Eh waay ndeysaan.
Waaw, donc xam nga quelque part dans le monde foo mën di dem ci àdduna si, bu doon benn nit boo xamante ni moom la xam Sénégal, benn nit boobu moom la xam Sénégal. Donc loolu def lu baax moo koy maye. Donc di leen fàttali le 21 juin ñoom ak Super Étoile dañu nar a génn def concert, événement bee ko laaj. 21 juin ñëpp xam nañ ni fête de la musique la.
Absolument. Donc may clip bi Khady Kébé ak Bébé Mansour.
Dëgg la.
Pacoti si mu nekkoon clip bi nga xamante ne moom la Pacoti def. Def naa ne clip bi Bercy la woon, ah jot nañ ci jëlee image yu Bercy.
Jël nañ ci image yu Bercy, mu ànd ceeg Youssou Ndour, Nekk morceau boo xamante ni également morceau bu am solo la.
Youssou Ndour. Sama gént gi, boo ko xoolee Pacoti tax mu jël ko parce que dafa am benn wax boo xamante ne def naa ne képp kuy ndaw war nga ci bàyyi xel, muy ëllëg lu mat a sóor la.
Loolu lu mat a Mat a sédd la.
Waaw, ëllëg du reer mais lu mat a sédd la. Donc def naa ne mi ngi ci biir junj nag doy na borom xel. Képp kuy seetaan tey déglu ki nga xamante ne moom mooy Youssou Ndour, le grand penseur sax laay wax. Vraiment def naa ne nit ñi war nañu war a mën bàyyi xel wala sukkandiku ci ay kàddoom pour mën a avancer jëm ci kanam. 88 628 22 22.
Allo.
Sëñ bi, da nga def?
Waaw, jàmm rek, macha Allah.
Ñaatam ba aca.
Ku baax, na nga def?
Macha Allah, man Mauritanie laa woote.
Naka waa Mauritanie? Tur bi nan la?
Man Kawlo laa tudd.
Kawlo.
Waaw.
Kaw, naka waa foofu?
Ñu ngi si jàmm, macha Allah.
Ñoo déggee nouvelle bi, ñu ngi lay déglu.
Nouvelle bi mu ngi may daf ma happy quoi, daf ma happy.
Daf la happy.
Je suis très content.
Ndeysaan, ndeysaan.
Man Youssou sama chanteur la. Wallaay, te man morceau bi bu ngeen jox ma, Alalu Mbooloo.
Alalu Mbooloo.
Waaw, Alalu Mbooloo pour.
Yow lan moo tax mu neex la, Alalu Mbooloo, woy boobu?
Parce que alal mbooloo.
Waaw.
Lim ci wax loolu rek moo ci nekk, alal mbooloo. Buñ la ko joxee, da nga koy sàmm, nga xam ne alal bi ñëpp a ko bokk.
Dëgg la.
Yaay, donc waroo ko di ko pasar pasar ko. Yaay, su loolu passé, bëggoon naa tontu question bu mu waxoon léegi.
Ayca.
Waaw.
Question bi, c'est 5 avril 2012.
5 avril.
2012.
Moom mooy Grammy bi nga xamante ne moom la Youssou Ndour amoon.
MTV Award.
Ah, dégg ma la bu baax.
Grammy Awards bi.
Grand Award bi.
Mi ngi ko am.
Avril 2012 la woon.
2012 la woon.
2012.
Waaye.
D'accord.
Absolument.
Mais
Ah, kii nag.
Ah.
Mais Kaaw, yow wan nga ni ñu carrément que ni yaa ngi suivre actualité lu jëm ci Youssou Ndour.
Na man je suis en fan.
Voilà.
Moo may bëggal quoi, moo may bëggal.
Pour yow, fan nan la war a mel?
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. C'est dommage déggul question bi, mais fans dama ko bëggoon wax ni ko ni moom lay mel, parce que tam da ngay topp actualité bi, waaye tamit bés bu jotee nga bàyyi lépp daal di ñëw teewe ko, lu mel ni le 21 juin bi. Di wax ni rek morceau bi mu ànd léegi ak Pacoti, il a eu beaucoup de collaborations avec des artistes, mais les jeunes artistes également sont avec Youssou Ndour. Kon waa groupe waa Pirate.
Absolument.
Abou woote na léegi, ñu ngi xëcc mais nangul dugg. Mais ñoom ñoo nañ de tout cœur on est avec le grand, mais également ki nga xamante ni mooy Niga Dia. Moom tamit nee na il est de tout cœur avec Youssou Ndour, il a du mérite, alors il a fait tout ce qu'on appelle from zero to hero.
Waaw, loolu am na ci solo trop soo koy xool les zéros qui sont 11, parfois 22 sur le terrain, qui suivent le ballon rond, ça veut dire tout simplement le foot. Youssou Ndour a réalisé l'hymne, donc la Coupe du Monde en 98.
98.
Avec il a chanté avec Axel Reid. Et je pense que ne loolu chef-d'œuvre boo xamante ne ba léegi ni ngi fi saa ñu ko tegee. Jam ci, waaye balaa mu doon ñëw 98, Youssou Ndour dafa woy bàkk suñuy gaynde.
Waaw.
De Lion.
Ndiaye de Lion.
Loolu yàgg na. Soo koy xool, maanaam pàcc boo jël rek.
Fàttaliku clip boobu yow sax.
Ah ndeysaan, génn neexoon na. Man nee naa clip boobu, li ma ci gën a neex ci clip bi mooy le côté karaw bi ni mu ko bàyyi mu sëx noonu.
Mais neexoon na. Exactement.
Ça m'a le côté décalé, c'est Youssou a toujours ce côté artistique. Le côté, parce que comme on dit hein, un génie ne vit jamais le monde du matériel.
Exactement.
Donc voilà pourquoi dañuy démystifier ay yére, ay affaire day noonu. Donc ils sont beaucoup plus dans les idées, hein, donc et la modestie. Donc loolu moo koy waral parfois dañuy nekk benn côté boo xamante ne le côté artistique, c'est à la limite tableau la ñuy nekk.
Tableau la.
Donc tableau la ñuy nekk. Donc à chaque fois nga buy génn, j'ai bien aimé le côté avec l'afro, bàyyi karaw bi noonu.
Afro bi bàyyi noonu mel ni gaynde bu taxaw.
Ah non, ça, j'ai bien aimé. Absolument.
Déjà ça pouvait expliquer woy bi exactement, parce que nee naa bu ñu def clip également, gis nga tubaab yi lu ci gën a bëri bu ñu def clip dañuy li mu laaj lañ koy jox.
Absolument.
C'est-à-dire bu dee dañ ci war a am yaram, dañ koy entraîner ba jàpp. Bu dee dañ ci war a tuuti, dañuy jeex ba maigrir ba tuuti, parce que il faut muy répondre ak normes yi nga xamante ne li ngay wax ci biir woy bi nuroo ak li ngay wane. Te man je me suis dit que ni dafa nekk ci peau Lion bi keroog bi ñu koy woy.
Il a
Et c'était important, ça a frappé tout le monde, le changement qu'il nous a montré la dernière fois avec ce beau tube de Lion.
Et quand il a eu le disque d'or, Youssou Ndour, trace bi mu jël mooy dafa jóge fii dem directement Sandaga. Xam nga Sandaga, Youssou a créé Sandaga.
Direct.
Sandaga tey boo koy xool, ñi fay jaay cassette yëpp, maanaam artistes yi fi nekkoon di jaay les ventes yi ëpp, Youssou Ndour la woon.
Dëgg la.
Donc il a dafa bokk ci ñu loxoom mi ngi ci biir Sandaga. Li mu wax ci biir morceau Médina bi, ndab loo gis Médina dugal na ca loxo.
Dëgg la.
Donc boo xool Sandaga, Youssou déjà foofu waa Sandaga amal nañ ko njukkal gu rëy. Donc le 21 juin, waa Sandaga bu kenn des.
Bu rëy la de. Man de li ma leen di wax rek mooy jot na nag ñu delloo ko njukkal.
Waaw, jeex na. Donc nag ñu seetaan bi morceau bi de bii nag maa ngi ciy may ki nga xamante ne mooy Yacine.
Waaw.
Donc Yacine Meng foofu ca Montréal. At ki nga xamante ne moom mooy Baye. Donc maa ngi koy may aussi Picsou. Donc benn xaritam defe naa, ah su ma si je me trompe pas, ah maa ngi koy may ki nga xamante ne moom mooy benn xaritu Patrick. Xam naa ne Patrick moom dana ma rey ci clip mais anyway, bii nag maa ngi koy may fansam yëpp.
Fans yëpp ko bi bëgg a jokkoo ak ñun, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax, mbaa jàmm nga am?
Ça va très bien, ñu si jàmm, macha Allah.
Alhamdulilah. Tur bi naka la ak fooy wootee?
Moussa Ly, Mauritanie laay wootee.
Moussa Ly, yaa ngi wootee?
Zouérate.
Naka?
Zouérate.
Zouérate, c'est vers où?
C'est Mauritanie.
Ah, Mauritanie. Ça va, naka waa foofu?
Ça va, ñu ngi si jàmm.
Alhamdulilah, ñu ngi lay déglu, di kontaan ci jokkoo bi ci plateau bi.
Merci. Man, morceau bu ma marqué ci son Youssou Ndour mooy fu muy woote kii nu tuuti.
Bi muy wootee?
Lett ma mbaa nga firi ma.
Lett ma mbaa da nga koo dund.
Waaw. Sëñ bi yow firi na la rek. Waa, firi na la.
Allo, waaw Moussa. Moussa, waroo dem nag parce que Moussa da nga ma war a tontu.
Dañ ko létt waaye firiwuñ ko.
Mais lett ma wala nga firi ma boobu.
Létt waaye firiwuñ la.
Wuy ma, wuy ma, ñi ko dund ak a bari.
Ku ñu létt.
Non, woy boobu ñi ko dund moo bari. Histoire bi ku ci nekk da nga ko jël moomal ko sa bopp. Lett ma nga wala nga firi ma. Ah, te góor ñi nag lañ ko gënoon mën na dem, na dem ayca.
Où est la solidarité? C'est fraternité.
Kon nag ñu ànd ak yéen ba tey ci seen émission seetu bi spécial 21 juin. Salaamaaleykum. Allo.
Oui.
Ku baax, na nga def?
Waaw, ñoo ngi ziyaare, ñoo ngi sant bu baax.
Yal na Yàlla nangu ziyaar. Tur bi naka la ak fooy wootee?
Xaaral ma sama tur, mais tur bi nag, tur bi naa ko leb.
Amul problème, ma lebal naa la ko.
Lebal nga ma tur bi ah.
Mais fan ngay wootee?
Maa ngi wootee depuis.
Yaa ngi wootee?
Kaolack, Kaolack.
Naka waa Kaolack?
Waaw, Kaolack ñoo ngi sant Yàlla.
Naka tàngoor bi, mbaa mi ngi tane?
Waaw, mi ngi tane nag, bëccëg moom dina ba tàng quoi, mais guddi gi moom dina.
Guddi gi dina xaw a feex pour nit ñi mën a nelaw.
Waaw, soxna si.
Waaw.
Ñun ñu ngi leen di seetaan quoi.
Dëgg la.
Xoolal, tey laa mos a oote télévision. Mais xam nga kan moo tax ma woote? Youssou Ndour.
Dëgg la.
Waaw, parce que Youssou dafa nekk nit koo xam nit ku baax la quoi, exemplaire la.
Dëgg la.
Waaw, dafa nekk koo xam ni royukaay la. Waaw, dafa nekk loo xam ne koo xam ne kii aussi tamit.
Dëgg la.
Dafa def fii ci dëkk bi loo xam ne ñëpp teg nañ seen bët. Waaw, Yàlla mooy defal nit.
Dëgg la.
Comprendre nga, mooy defal nit réussite.
Dëgg la.
Comprendre nga.
Comprendre nañ.
Waaw, du question am njàngat. Ay affaire ay kii, mais bagage yi Yàlla moo ko yoree, Yàlla moo koy joxe.
Yàlla moo ko koy jox. Dëgg la.
Mais aussi tamit moom ni mu ko joxee, ni mu ko partagé woo ak doomu aadama yi dafa am solo.
Dëgg la.
Comprendre nga.
Comprendre naa bu baax.
Waaw, moo tax tey ñu vraiment ñu kontaan quoi.
Dëgg la.
Parce que liñ bëgg a wax yépp xajul ci télévision bi.
Dëgg la.
Waaw, mais vraiment émission bi ñoo ngi koy rafetlu.
Jërëjëf.
Waaw, di sant Youssou Ndour. Man moom musique, bon, li ma koy bariwul.
Bariwul.
Waaw, mais xam nga dafa am ay message yu ñuy joxe ci biir.
Mu la loolu moo la ci intéressé.
Waaw, te moom aussi tamit daf def loo xam ne. Comprendre nga. Bon, waxuma la Sénégal, mais adduna yëpp ci mun a jëriñ.
Dëgg la.
Waaw, parce que nit ki Yàlla daf ko bind, def ko représentant mu nekk ci kaw suuf. Waaw, kon nag yow bu fekkente ne yaa ngi jéem a gëstu sa bopp, ci xam li nga représenté. Mais loolu sant Yàlla la quoi.
Non, sant Yàlla rek la. Sant Yàlla.
Waaw, léegi nag man damay ñaan benn morceau mu Mamadou Bamba.
Mouhamadou Ba.
Waaw, Mamadou Bamba. Bi Youssou Ndour woy.
Bamba. Waaw.
Waaw, Ahmadou Bamba mooy xam nga bi ma lay wax.
Ci albumu
Ahmadou Bamba.
Waaw.
Voilà, boobu xam naa ko.
Bamba.
Waaw.
Mamadou Bamba.
Dëgg la.
Ah, bu yàgg ba.
Bu yàgg ba la.
Mamadou Bamba.
Bu yàgg ba la. Xam nga boobu la ànd ak Baye Fall yi.
Waaw, dafa nekk.
Tey du kat nañu ko seet, Patrick.
Dafa nekk nit koo xam ne nii nit ku baax la.
Dëgg la.
Waaw, moo tax Sénégal. Xam nga, bon, moom actuellement présenté na fi loo xam ne. Waaw, ñëpp ci war a jàpp.
Ish, dëgg la.
Waaw, parce que xam nga nit ki Yàlla boo ko xasee ba jàppale. Boo jàppee mu dem.
Boo jàppul mu dem.
Mu dem quoi.
Ah.
Parce que aduna moom dafa am loo xam ni mënul ñàkk, njiit mënul ñàkk quoi.
Dëgg la.
Mais njiit sax mun na am ñu nekk ci gannaawam, parce que groupe bi mu àndal aussi tamit.
Alala, mi ngi comment?
Allo?
Waaw.
Allo.
Waaw, mi ngi dem ndànk-ndànk, mais ñu ngi lay dégg quand même. Allo, parce que li ngay wax am na solo.
Kooku dem na.
Alala, nee na dafa am solo.
Waaw.
Parce que moom du sax déglu musique lu bari.
Absolument.
Mais message yi nga xamante ne da koy dégg ci morceau Youssou Ndour yi, nee na moo koy gën a pousser à ce que mu koy déglu.
Absolument.
Bamba bi mu ñaan nag teg nañ ko fi vendredi rek. Muy benn morceau boo xamante ne nii vendredi dans la journée tegoon nañ ko, mu ànd ak Baye Fall di dukkat. Patrick, mën nga ñu ko seetal, ñu may ko suñu soppe boo fi woote léegi. Fàttali également ni le 21 juin, incha Allah, boo bëggee dem amul maanaam billet.
Da ngay invitation lañ lay jox. Invitation yooyu nag, bi ci gën a gaaw mooy nga envoyé passe PA2S au 26 600, wala nga woote ci 88 628 18 28.
Alors, je rappelle encore tout simplement avant de boucler la boucle, hein, en 2007, je pense que Youssou Ndour même a collaboré avec l'artiste John Lennon, donc qu'on ne présente plus. Donc John Lennon, c'est une légende. Hein.
Une légende.
Donc moom mi nga xamante ne nag album bi nga xamante ne moom mooy Make Some Noise, jot na ci liggéey ak moom. Donc nga gis ne Youssou franchement dafa liggéey pratiquement ak artistes yëpp. Il a repris l'album de Bob Marley. Da nga gis dafa dem ba ci studio Tuff Gong bi nga xamante ne moom la Bob Marley tegoon. Liggéey ak musiciens mi. Donc defe naa ne loolu boo koy xool rek mooy amul xeetu musique boo xalaatul boo xamante ne tey de musique traditionnelle ba world music.
Dëgg la.
Li ci nekk ci diggante bi dafa bari. Diggante 73 ba 2013.
Man damay ñëw rek ci benn thème, mooy mbëggeel bi nga xamante ne mooy daaneel ñëpp.
Woy na ko ci forme.
Youssou woy na ko ci forme yëpp, c'est-à-dire tongoo nañu, xuloo nañu, juboo ba woy na ko. Waaye tamit moom la ndax du moom na la tontu, woy na ko. Ñu ne déeta waaye mu woyal la yéen ñaar ña bëggante kay.
Ak létt ma maa ngi fi.
Létt ma wala nga firi ma, léegi lu ci desati?
Youssou Ndour moo taxoon ñu bàyyi ndeysaan du ko tuddee ko bu bàyyeeku. Donc tuddee woon nañ ko soo koy xool morceau bi nga xamante ne soo koy xool Youssou Ndour ci boppam. Les années 80, Youssou maa jigéen lañ ko tuddee.
Maa jigéen.
Parce que soo ko doon xool bu njëkk temps yooyu émancipation. Diggante 80 ba 90 dafa amoon doole. Donc c'était important mu amoon benn message bu nekkoon ci ginnaaw pour defal ñooñu.
Pour defal leen.
Absolument, pare nag yokk leen fit pour ñu mën a xam ne am nañ seen wàll ci dëkk bi. Donc Li ñu naan vraiment émancipation.
Bien sûr. Émancipation.
Da ci def jéego bu rëy, moo njëkk a tàllal loxo jigéen ñi Sénégal.
Loolu moom am na.
Absolument.
Woyal ñu morceau bu dootul fay nag benn yoon.
Waaw.
Waaw, bis bu nekk nag mu nekk ci di ñu sigil, parce que tamit booy xool man nee naa leen fan su Youssou yi jigéen ñee ci ëpp. Loolu moom mën nañ koo wax, ndax am na ñoo xamante ne boobu ba tey ñu ngi ci message yi, ñu ngi wootee, ñu ngi bëgg a dugg, mënuñu dugg. Di leen waxal ni nag plateau bi dinañ leen ko defaral àndandoog yéen, di wax ni rek yéen yéen a ko moom. Bu leen fàtte également ni émission bu ngeen mën di dégg ci Télévision Futurs Médias, mën ngeen woote ci 88 628 22 22.
Absolument.
En direct ci RFM également 628 14 14, ngeen participer ngir mën a am. Bu ngeen duggee nag nañ leen laaj ay questions jëm ci wàllu musique, ndax nag le 21 juin mooy fête de la musique.
Absolument. Donc quant à moi nag, li ñuy def moom mooy def naa Bërit bu ne am bërit bu ne.
Tàggoo. Waaw.
Ah, am na arrivé.
Bu la neexee nga daaneel de.
Ñu daaneel.
Waaw.
Kon d'accord, léegi ñu daaneel. Man daal en tout cas maa ngi remercier képp koo xamante yaa ngi ñuy seetaan fi mu toll nii, rawatina ñi ne ci kaw, donc Patrick ak Dave, ñoom it ñu ngi leen jàpp. Khadija moom nag moom mooy clé du bonheur ci Khadija ak sa caabi ji.
Du bonheur, caabi ji. Man sama caabi réer.
Ah, Khadija, oto bi daal.
Caabi daal ci poche bi lay def rek di dox, damay ragal mu réer.
Sénégalais yëpp oto bi la ñuy xaar. Man gis naa ci ñu ne ma.
Doy na de, man de bu ko gañee dama koy peinturaat.
Ñaari oto yi.
Rouge laa koy def wala rose.
Ah, moytul.
En tout cas du ko xàmmee.
En tout cas, merci encore une fois. Donc ça a été un plaisir.
Oui, à toute
Je salue du passage waa Gambie, donc Fat Dabo ak Ndeye Awa Samb foofu ca Gambie. Donc bu ñu demee fi nga xamante ne nag mooy Mboro, donc ñu ngi nuyu aussi Codé Rita, donc ak ñoom, voilà, fàttuwuñ kenn, ñoom Max ca Montréal. Ah, donc ku lim juum.
Dëgg la.
Waaye nag xam Sénégal lu may daj, man dafa am expression bu may daj, dañuy lim 10 nit ba pare nag ku lim juum.
Ku lim juum.
Lim dama noppi di.
Dañ leen ciy boole rek leen téléspectateurs yépp ñu doon xëcc yegg si wu ñuy xëcc nag bu daggul dikk yoon yemul ci benn te lu juba jeexul jógu fa. Bàyyi leen ma ma doxantu dem Liberté 5 daal di koy jox la petite Collé, fekk pare wuñu du tëdd. Madame Ba mooy yaayam, maa ngi kontaan ci yéen, kontaan ci la famille Sagna également depuis les HLM, kontaan également ci Kumbis, madame Ba, madame Anne, Penda, Castor, tout le monde. Ah, di wax ni lépp xaj na ci.
Waaw, nañ ko daggat.
Plateau bi yéen a ko moom, nañ ko dogot dogotee rek.
On se donne rendez-vous demain soir pour notre numéro. Donc, je vous rappelle encore une fois que, mesdames et messieurs, vous pouvez désormais avoir votre carton d'invitation en envoyant PASS au 26 600. Quant à moi, je vous souhaite une excellente soirée. Je remercie tout le monde de près ou de loin. Prenez soin de vous. Ciao, à demain.
À demain, Inch'Allah. Excellente semaine et Inch'Allah.